Ndeysaan Brise de Mer numéro 2 tey waa Caaroy dar nan ko. Gis naa fi Ahmed Dem, Coly Faye 2, Baye Mandione Junior. Ndeysaan Issa Pouye ñëw na. Ndeysaan Mass Bantamba, Khadim Ndiaye Dioz, Ousmane Diop ñëw na ndeysaan. Attention lamb. Ndeysaan tey derby la Parcelles ak Caaroy, sama xel dem na ci Issa Pouye ak Modou Lo. Ndeysaan mais ziar naa la de.
Ñuy dolli ziar.
Daxaa jam yi da nga ma koy jox geer.
Waaw waaw, yow bëggal rek, bëggal rek.
Mais li xeere na de.
Waaw, yaa ko fa am.
Ah, tey yaa xew la de.
Waaw. Waaw, Caaroy seul moo ñu ñor.
Ndeysaan waa Caaroy a ngi noonu.
Caaroy rek a ñu ñor, leneen ñoruñ. Billaahi.
Ndeysaan Brise de Mer a ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan 100% Caaroy baa ngi noonu. Ndeysaan ndeysaan attention Brise de Mer. Waaw waaw. Borom Caaroy a ngi noonu Babacar. Babacar a ngi noonu ndeysaan, da ngay yow da ngay sonn ci mbirum Caaroy yi. Ndeysaan mais sa xarit a ngi noonu Coly Faye. Bandi la kii. Ndeysaan waay. Waaw waaw. Tey Caaroy laa fi gis tey, Caaroy bu wow kong laa gis. Ndeysaan Reug Reug anamu Reug Reug. Ndeysaan léegi mu wàcc ci arène nationale. Waaye léegi nga gisit Franc wala Modou Lo ndeysaan. Brise de Mer bu bees tàq laa gis. Coly Faye ngi noonu ndeysaan. Deret yëngu na. Ndeysaan xale yaa ngay way lebu yi. Brise ñëw na. Waaw waaw. Attention Brise de Mer. Mais tey Caaroy génn na ñaa.
Bul catu, bul catu, bul catu.
Nee na bu ma leen catu.
Bul catu.
Tey 100% Caaroy laa gis. Ndeysaan mais ana Baye Mandione. Sama xarit bi Baye Mandione. Jëlal Coly Faye.
Papa Kane numéro 2 ngi noonu ndeysaan. Ak Boylo. Waa Caaroy génn nañ. Gis naa fi Papa Kane, Boylo, Issa Pouye. Ndeysaan. Ko léegi ko yaramam daa tàng. Tarkindaa bu ñuul bàyyi noonu ndeysaan. La ilaha illallah. Babacar, Caaroy génn na.
Caaroy ñëpp a génn.
Caaroy ñëpp génn nañ.
Ñëpp a génn na ndeysaan.
Sama xel dem na ci Baye Mandione.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Ndeysaan.
Ousmane Diop.
Ousmane Diop.
Oh, Khadim Ndiaye.
Issa Pouye.
Ah, Ahmed Dem.
Loolu dafa leer, Baye Mandione Senior.
Baye Mandione Senior.
Papa Kane numéro 2.
Papa Kane, waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Kii moom mooy kan?
Ki mooy Papa. Mooy fa ci katu mbëri Caaroy yi.
Mas Bantamba. Ndeysaan, kii mooy ban mbër?
Ki mooy Zera.
Zera ak Mass Bantamba. Ndeysaan. Ndeysaan, Babacar, yaa ngi liggéey lu am solo biir Caaroy.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Xale yi foo jaar ñu jàppale leen.
Maa ngi lay déglu di la seetaan.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Waa Caaroy amuñu sa fay.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Maa nga biir Caaroy.
Mi ngi noonu, Ndiaga Sarr.
Mais tey diggante Coly Faye 2, Gàkku 2. Waaye Boylo.
Combat bu neex.
Ndeysaan. Baye Mandione Senior.
Baye Mandione Senior ak Batik numéro 2.
Ndeysaan. Mais Baye Mandione da ko gaay jox combat waay.
Waaw, jot na.
Daa war a bëre.
Jot na, jot na.
Ndeysaan. Mais gars yi dañ koy ñaar ñaar, temps bi daa gàtt.
Ki mooy Caatu Bamba.
Ndeysaan, mais nag keneen dugg, temps bi daa gàtt.
Bamba ngi nii.
Ah, moo nekk. Yëg nga ni Papa Kane numéro 2 jox naa ko combat.
Ah.
Waa après koor gi.
Après koor gi la.
Digganteem ak Papuy.
Taxaw na.
Papuy bu Jandeer, waa Jandeer production ñoo ko taxawal.
Oh.
Ndiaga Sarr moo dox loolu.
Ndeye Ndiaye Sarr kenn du yow.
Loolu mënut a ñàkk, waa Thiaroye dañoo bokk ci làmb. Ndeysaan, nee naa la mardi la ñu war a taxaw arène nationale ñu ficelé combat boobu. Ndeysaan. Dem nañ lébu. Ndeysaan. Mass Bantamba gaa yi noonu. Mass ndeysaan yëngal na ko de.
Tey suñu bés moo ñu ñor.
Ndeysaan.
Chris li mu liggéey si làmb ji. Vraiment tey dama yaakaar na tey suñu yaram tey li si ne tey mënuma la kaa wax. Bu kenn wax ne danoo développé ko wala danoo naan ay garab, suñu yaram moo tàng. Maa ngi nuyu sama mbokk chinois yi. Amigo ay soin orotes mana ay dana otomes me jois na combat ismena abi ay soin Ndiaga Saro benya Ndiaga Saro enema ay tos mena ina Ndiaga Saro eme na les champions du monde pour les caméras de central mena ay mo amigo wabeta amigo wabeta no combat ina na amigo wabeta to mena ka joina unyama ay na oh mena na o tos muy mina parce que mo mena maa ngi lay sant Ndiaga. Ndiaga, li ngay liggéey ci làmb, sénégalais yi ñu ngi koy rafetlu. Yàlla dina la fay sa xol, sa famille gërëm nañ la, sant nañ la. Doxoo ci dara caaxaan, dama ne la doxoo ci dara caaxaan. Lépp loo def rek trisi woo ko, da nga koo liggéey. Te fi nga jaar non, boo liggéeyul dëgg doo fa jaar.
Yow fi nga jaar ay nelaw mayu la ko de, da nga liggéey tarbiyu may daje yow ay heure yoo xamante ni maanaam heure yooyu nit sax du ko dox ngir bëgg liggéey sa liggéey. Kon donc say mbokk, say waajur gërëm na la, sant na la. Lii man maa la ko may nga dugalal ko say waajur. Gërëm na la, sant na la, ñun xam nañ si dara. Daray caaxaan doxoo si làmb, nit du la si masa yab. Loolu man maa la ko wax tey, doomu Silva bi moo la wax loolu. Ok, wasalaam.
Mi ngi noonu ànd ak ñoom Baye Talla. Reug Reug a ngi noonu ndeysaan. Baye Talla la jëli woon. Baye Talla dugg si na. Reug Reug yaa bindoon ni tama. Ñu tëggee la ni moom. Yaa jël avance. Le grand champion. Borom caaro ya ngi noonu. Reug Reug a ngi noonu ndeysaan. Attention Reug Reug. Ñëw na soutenir rakkam xaritam. Eh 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 waaw waaw ndeysaan eh. Waaw waaw. Mi ngi noonu ànd ak Issa Pouye ñoom Baye Talla ndeysaan. Laa ilaaha illallah. Jëlal ma mobilisation Caaroy géej bi.